Rabbi al-azim hamdan kathiran la
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak nun ci seen chaîne bi Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ànd ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-benn di 16e épisode. Di nuyu kippaango yi, ni ma koy waxee rek, support Xam Sam Réew ci Amérique, sëñ Bamba Mbeng, sëñ Basiru Fall, ñoom ñu leen di nuyu, di leen ziyaara. Sàmm sunu mbatit, sunu doom Ablaye Cissé Sa Wolof, gis nañu njañse yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy def kippaango cosaanu Sénégal, di ko jébbal Cheikh Awa Balla Gaye. Di jéglu bu baax a baax ndax sunu kippaango bopp gii di daara yi Serigne Moussa Ka, nga xamante ni lu bari ci li ñuy waxtaane moo ko leeral, bu dul li tubaab yi bind. Nuyoo ba ak ziyaara ba dañ koy jébbal Cheikh Abdoul Ahad Ka. Di nuyu bokk yi njañse ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Kon jëkkante ak waxtu wi rek, dañuy tàbbi ci fukkeelu pàcc bi ak juróom benn. Fukkeelu pàcc bi ak juróom benn nag dafa mel ni dananu wàññeekuwaat ba Ndar, ndax fukkeelu pàcc bi ak juróom, 15e épisode bi, ñëwoon nañu ak yéen ba ni sëriñ bi ñëwee Ndakaaru ba dugg ci gaalu géej gi di ville de Pernambouc ngir dem Gabon. Waaye dafa am jëmm joo xamante ni bii mbiram dafa lëkkaloo ak mbirum sëñ bi ci Gabon, ndax ak yóbboom Gabon dara sababu ko lu may jébbalu gu mu jébbalu ci Sëriñ Tuuba. Kooke nag du kenn ku dul Samba Lawbe Penda, buur ba Jolof. Bi ñu àttee sëriñ bi ci le 5 septembre, yóbbu ko Gabon, ci mu yegg fa ci octobre 1895, novembre lañ ca teg, décembre atum 1896, 1896, dal di teru. Ca ñaareelu fanu at ma, le 2 janvier, ki nga xamante ni bii mooy gouverneur général de l'AOF di lieutenant Chaudié, moom mi nga xamante ni bi ñu créé AOF ci ab dogal bu amoon ci 16 fan ci weeru juin atum 1895, décret du 16 juin 1895, moom la ñu taboon, takkal ko ndomb ak tànk ngir mu doon gouverneur bu njëkk boobu AOF. Ñu jël Louis Guillaume Mouttet fal ko muy gouverneur du Sénégal bu njëkk ci AOF, muy Afrique occidentale française. Yeex gu mu yeex a ñëw moom gouverneur général moo tax Moutet moo convoqué kuréel googu di conseil privé ci 5 fan ci weeru sattumbar ngir ñu àtte sëriñ bi wala ñu jël ab dogal ngir génne ko réew mi. Su fekkonte ni gouverneur général Chaudié ñëwoon na, kon moo ko doon jiite, mooy doon président wu conseil privé bi. Waaye moom Yàlla dogal na doon na gouverneur u AOF, nekk na fi ba jóge fii te gisantewul ak Serigne Touba. Waaye teewul nag ba ñuy séddale cëri noonu Serigne Touba yi, sedd nañ ko ci te jot na wàllam, ndax Moom bi sëriñ bi bàyyi ko Ndakaaru 21 ci weeru sattumbar, 6 fan lañ ca teg, ci 27 ci weeru sattumbar ci la lieutenant Chaudié doog a ñëw Sénégal, wàcc Ndakaaru, jëlaat gaal wàcc Ndar. Moom moomu nag ci 2 fan ci weeru janvier 1896 dajale na kuréel googu nga xamante ni mooy conseil privé bi atte woon sëriñ bi, waaye bi yoon Moutet nekku ci, jiitewu ko, ndax kilifaam ñëw na, kilifaam di lieutenant Chaudié moo woote ngir ñu atte Samba Lawbe Penda. Atte ba duma ci ñëw, day gudd, waaye li ñu def bi ñu attee sëriñ bi ci conseil privé bu 5 septembre, indil naa leen lettre bi nga xamante ni Moutet mi fi nekkoon bindoon na ko le ministre des colonies, wax ko ni ñu doxalee, fa ñu jaar ba jëlub dogal ni dañuy génne sëriñ bi. Moom mi nga xamante ni bii mooy lieutenant Chaudié, moom itam bi mu dajalee kuréel googu ngir ñu àtte Samba Lawbe Penda ci ay tappale, bi mu noppee bind na le ministre des colonies na ko Moutet defe woon ginnaaw conseil privé bu 5 septembre. Bi mu àttee Samba Lawbe ba ñu jël ab dogal ni moom it dañ koy yóbbu Gabon, 4 fan lañ ca teg, ndax ñu ngi ko àtte ci 2 fan yi janvier. Ci 6 fan yi janvier atum 1896, le 6 janvier 1896, moom mi nga xamante ni bii mooy Chaudié, doon nga xamante ni lettre bi bi mu koy bind, maanaam titre yi mu am yëpp def na ko ci: l'inspecteur général des colonies, gouverneur général de l'Afrique occidentale française, officier de la Légion d'honneur, à monsieur le ministre des colonies, Paris, direction politique commerciale, bureau de l'Afrique. Foofu mooy bunt bi nga xamante ni bii muy direction politique et commerciale, bureau de l'Afrique, fa la rapport yi doon jaar. Gis nga li ñuy tiitaru officier de la Légion d'honneur, nga xam ne ku ko mos a am, saa booy bind say titre da nga ko ciy boole. Waaye njaag borom dënd yi day bañ ko ko bëggee jox ci njaareem, moom dafa gàntal. Moom moomu nag moo bind ministre des colonies, mu ne ko: yow monsieur le ministre, am naa mbégte lool di la saabal, di la wax dogal bii ma jël te mu dëppoo ak article 4 ci décret bi amoon ci 30 fan ci weeru sattumbar atum 1887, l'article 4 du décret du 30 septembre 1887. Ni ko nag jël naa ab dogal ci ndajem conseil privé bi amoon 2 fan ci weer wi ñu nekk muy janvier. Dogal ba nag mooy yóbbu Gabon Samba Lawbe Penda, ex Buurba Jolof. Li tax ñu jël ko nag mooy crime de trahison, war gu mu war tubaab yi moo tax ñu àtte ko ba jël dogal boobu. Mu ni ko Samba Lawbe moom la ñu faloon ci nguurug Jolof gi ci atum 1890, 1890, gannaaw ba nga xamante ni bii Alburi dem na. Fii sax jëfandewu fi baatub gàddaay, waaye fuite, maanaam daw na la bëgg a wax, te loolu du dëgg.
Alburi dawul, dafa gàddaay. Mu ni ko nag ñun noo ko faloon ci at moom, waaye bu yàgg ba léegi ay ñaxtu yu bari bàyyi ko na Jolof. Moom daal li nu doon séntu ci moom amuñu ko, te noonu ñu ko fal nag danoo am sañ-sañu am lu nu doon séntu ci moom. Kalaame yi bari na lool lool lool. Payum lempo mi doxut, lempo bi duggul. Soññ nañ ko ba tàyyi ngir mu góorgóorlu ci fayu lempo bi, waaye lempo bi fay gi yeex na lool. Li ci duggakus liñ ci fayookus néew sax ci kaw ay jafe-jafe lañ koy fayu. Ci atum 1894, muy bi mu doonee buur ba Jolof bañ teg ci 4 at, gouverneur bi fi nekkoon doon Delamotte, moo doon gouverneur u Sénégal. Moom ci at moomu yaakaaroon na ni Samba Lawbe dana góorgóorlu, ba loolu tax na mu wutoon ndaw yebal ko ci wetu Samba Lawbe buur ba Jolof, jox ko ndomb ak tànku résident. Ndaw loolu nag du woon kenn ku dul interprète, le meilleur interprète boobu nga xamante ni bii mooy Ma Abdoulo wala Fara Biram Lo. Mu ni nag bi ñu jëlee Ma Abdoulo def ko résident ci wetu Samba Lawbe, moom moomu nu fa yebal ay jafe-jafe rek la amoon. Samba Lawbe tegu ko woon fenn, daf ko daan jëw. Amul wax ju ñaaw ju mu tegul ci ndoddum Ma Abdoulo moomu. Ginnaaw loolu itam ak ñàkk faydaam moom Samba Lawbe tax na ba kaaraange amatul Jolof, sécurité amatu fa, sécurité kaaraange amatul ci seen alal ak ci seeni jëmm. Loolu taxoon na jëloon nañu ab dogal ngir wàcce ko wut keneen ku ko wuutu. Waaye jamono yi ñuy xalaat loolu nag te la beneen xew-xew bu garaaw dalaat ci kawam. Mu ni loolu dal ci kawam nag mooy yëngu-yëngu yi nga xamante ni amoon na ba ñu jàpp ci sëriñ bii di Mahamadou Bamba. Moom moomu nga xamante ni ay mbiram moom sëriñ boobu di Cheikh Ahmadou Bamba, ndax li tubaab yi bind laa doon dawal, ndax léeg-léeg dañuy sàllawlu sëñ bi Ahmadou Bamba rek dañuy wax, waaye ci njañ sey ndeysaan dafa am mbokk taalibe boobu daf maa wax ne ma yow bu tubaab yi sàllawloo sëñ bi yow del wax Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam bu ma dawal li tubaab yi bind muy sàllawlu gi ñuy sàllawlu sëñ bi ñoom bu ma leen ci topp. Kon ñu ngi wax gouverneur bi ni ko yëngu-yëngu yooyu amoon nga xamante ni bii ci la ñu jàpp sëriñ boobu di Cheikh Ahmadou Bamba, te la ca xewoon biñ ko àttee ci conseil privé, gouverneur mu te bindoon na la leetar muy ba ma doon dawal fan yële ci épisode yi jàll ci 16 ci weeru sattumbar, muy lettre numéro wala rapport numéro 1224. Ki nga xamante ne bii moo tegoo mbirum nit ñi ñuul yi, la direction des affaires indigènes, ñoom tegoon nañu bët Doxalinu Samba Lawbe te ànduñu ci woon, ndax kooku nga xamante ni mooy le directeur des affaires indigènes nee na gis na ni Samba Lawbe rek ci ñi nga xamante ni ñoom tubaab yi ñoo leen takkal ndomb ak tànk, moom Samba Lawbe rek lañu gis ni jàppale wunu bi ñuy jàpp sëriñ boobu di Cheikh Ahmadou Bamba, jàppale wunu, joxunu ay soldaar. Moom le directeur des affaires indigènes sax jot na ay xibaar ci lëkkaloo goo xamante ni Samba Lawbe lëkkaloo na ko ak Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba moom nga xamante ni ab sëriñ la buy woote jihaad. Mu ni nag bi nu amee lu ñu nu saabal ci xew-xew boobu, gannaaw ba nag la mbir ya leer naññ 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 naññ. Li ko leeral mooy benn lettre boo xamante ni ab copie ngi nii, man di ko booleeg rapport bi. Lettre boobu noo ko gisee ci kaakay Cheikh Ahmadou Bamba, ay bagage am. Te ci biir lettre boobu Samba Lawbe ma nga cay wax Cheikh Ahmadou Bamba ni ko bu ñu farmanko ba noppi ci tool yi weeru novembre ak décembre, dinaa jël samay caddo, samay soldaar, jox la ko nga boole kook say taalibe ngir ñu dal ci kaw yéefar yi. Loolu yi nag man Samba Lawbe bu ma koy def, tubaab yi dañoo bëgg a nungu sama nguur. Lettre boobu nga xamante ni moom gouverneur Chaudié miy wax lii, xam ngeen ni tubaab yi ku leen daan jëfal ku nekk it amoon nañu fiche individuelle ci yow, di bind ci yow. Samba Lawbe lettre bi defe naa du jar ma ciy dellu si, Sëriñ Fallu wax na ko, di lettre boo xamante ni ma Abdouloo bi ko bind, moom Chaudié mii wax mu gën a xam ni loolu du dëgg, ab complot la woon. Te li ci gën a xoromu, ma Abdouloo soo demee ci àtte ba ma ngay wax ni lettre bi tournée bi ma doon def ca booru Bambey, ci laa fekk ci àll bi benn néeg boobu kenn dëkku ci, ma fekk fa ay gaal. Gaal yooyu ñi ngi bokk ci gaali Ahmadou Bamba bañ koy jàpp le 10 août. Mu ubbi gaal jo fekk ci lettre bi. Te bokk yi sëñ bi Mbàkke Bari la génne, jaar Jeewal, dem Kokki, dem Louga. Loolu di ci Njàmbur ak Jolof. Bambey nekk ca bool. Moom li tubaab di wax ni un crime n'est jamais parfait. Loolu aw lay la woon ngir wax fa mu jëlee lettre boobu nga xam ni moo ko bind. Mu ni nag lettre boobu bi ñu ko gisee mu doon mbir mu kiimaane ci la conseil privé bi ñoom ñépp ànd ci ni Samba Lawbe ex Buurba Jolof dañ koy génne réew mi yóbbu ko Gabon. Mu ni ko nag moom dem na sax, ndax gaalu géej gi fi njëkk a jaar Ndakaaru tey jii di 6 fan bi bis bi ma lay bind lii, tey ci suba la ñu dugal Samba Lawbe ca bato boobu muy gaalu géej gi ngir mu yóbbu ko fi nga xamante ni bii mooy Gabon. Dafa mel ni leetar bi Wala rapport bi jëm ci mbiri Samba Lawbe du xaj ci waxtu yi, ndax li ñu joxoon ci waxtu mat na. Kon fukkeelu pàcc bi ak juróom benn fii lañ koy yemale. Li nga xamante ni Chaudié moo ko bind di ko yónnee le ministre des colonies, bu nu ñëwee ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñaar danañu ko eggale, doog a dem fekki sëriñ bi nag Gabon ak jafe-jafe yi nga xamante ni tàmbali na fa am. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ba lépp loo xamante ni bii dugal nañu ko rek ci vidéo ngeen man koo am. Di leen ñaan itam ngeen koy ni ko Saa Wolof di defee ci njañse yi, ñu wisaare ko, mooy partager ko, bëgg ko itam muy aimé ko. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñaar di 17e épisode.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kasiran la